Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la ñoo.
Xibaar bu nakar yi daal dinay tàbbi ci askanu Podor, rawatina ña yeewoo ci Demet. Abdoulaye Elimane Dia Kalajo moo nelew ni ki démb rek ci guddi. Moom nag daa tawatoon ci diir bu gàtt lool. Abdoulaye Elimane Dia moo nekkoon PDG wu holding Fortune Capital. Moom nag mi ngi doore cursus scolaire am ca Ndembat Kan, nekkee ci département bu Matam, laata muy doon maître en droit des affaires, am tamit PhD en gestion de portefeuille, MBA en qualité, waaye itam MBA en finance. Parcours professionnel am nag bu riche bile mi ngi tàmbale depuis atam yu njëkk ya ca université. Sénégal ñàkk na ku mag lool ci koom-koomam. Ci fàttali, Kalajo moomee doonoon na ku engagé lool ci mbirum développement, nekkoon maire bu Demet, bokk ci Podor. Ca hôpital Dantec nag bu Ndakaaru la ñàkkee bakkanam. Équipe Dakar Buzz yëpp ñoo ngi koy jàll askanu Podor, ay mbokkam ak jegeñaaleem ak kuréel gu ëmb maire yu nekk ci Sénégal, te koy ñaanal rek fa mu jëm gënal ko fa mu jógee.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu.